Mbokk yi topp Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ci tënkum xibaar yi ci kàllaamay Kocc lay doon. Ñu fas yéene koo doore fële ca Popenguine séeréer ak lakk-lakk bu doy waar bu fa am. Wax nañ ne ab sondeel moo taal néeg ba ba ñetti tuut tànk daal di cee ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo rek ci ñi ñu jox bile xibaar, seen yaay dafa génnoon tëj leen ca néeg ba, te jamono jooju sondeel la fa taaloon moo daal di rek taal néeg ba ba ñetti doomam daal di cee faatu. Ñoom ñett ñëpp nag, kenn ki mu ngi toll ci 10 at, kenn ki toll ci 4 at, ki ci des nag toll ci 2 at. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi ñu jox bile xibaar, seen yaay daal nee nañ xel mi taxu ko woon a neex lool. Xam naa du ñàkk dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wëyal wax ci installation njiital gox-goxaan yi ci Sénégal. Ñu ngi koy nemmeeku nag fan yi yëpp, ñu ngi leen di rek tàbb officiellement, daal di leen teg ca mairie ya ci teewaayu préfet yi. Kii di Ousmane Sonko nag, di leader bu Yewwi Askan Wi ca Casamance, niki démb lañ ko doon teg officiellement ca mairie ba. Mu nekk nag juróom benneelu maire ba fa daal di fa rek wuutu kii di Abdoulaye Balde. Loolee nag ci teewaayu préfet bii di El Hadji Madické Dramé ak yenn ci conseillers municipaux yi ak militants yi la. Moom nag, moom Ousmane Sonko, nee na mbir mi nag sas la te dina ko sasoo, ba tax na daal mu ngi daal di rek tàllal loxo lii di pouvoir central bi ngir ñu liggéey rek pour intérêt population bi. Lu ni mel lañu nemmeeku ca Karang Poste nekk ca Foundiougne, ndax kii di Ibrahima Diop di maire bu bees ba fa, lu ni mel la wax. Ñu teg ko fa nag niki àllarba. Moom maire bu Karang Poste daal dina rek tàllal loxo doomu dëkk ba ngir lu jëmale kanam seeni commune. Ñu falaat ko fa bile yoon, mu nekk ñaareel bi mandaawam. Saliou Samb di président bu conseil départemental bu Mbour Ouest, moom nag xamle na xemmemteefam ak réalisation yi nga xam ne bëgg na koo def ci boobu lee commune. Ba tax na rek nee na bëgg naa defar hôpital bu toll ci 50 milliards ci suñu xaalis. Mu fësal ko nag niki démb ci teewaayu préfet ba di Mamadou Lamina Mané ak 94 conseiller ci 100 conseiller yi nga xam ne tàpp nañ ko fa ca département ba ci scrutin bu 23 janvier bi ñu génn. Lu ci ëpp ci ñoom nag démb lañ leen doon installé. Gis nañ ko ak ku ci mel ni kii di Oumar Youm foofee ca Caajaay ak kii di Moustapha Diop ca Louga. Ñoom maire yu yees yi nag, li ñu wax lenn la, mooy ne rek pare nañ temm ngir sas bi nga xam ne askan wi da koo teg ci seen ndodd ñu matale ko, def leen seen kéem kàttan ngir rek liggéey bi nga xam ne sas nañ leen ko ñu matale ko. Ñu dem ca Gossas, foofee nag accident bu métti moo am ci yoonu Kaolack bi ba juróom-ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Mu am ci nag ay gaañu gaañu yu bëri, ñu daal di leen rek évacuer ca hôpital régional ba nekk ca Kaolack. Wax nañ ne daal benn minicar bu doon ñibbisi foofee ca Poroxaan ak benn bus boo xam ne mu ngi doon dem ñoo daal di rek mbëkkante, def nag accident bu doy waar. Ñu àddu ci communiqué bés bi ñeel mbasum Covid 19. Tey ci aljuma ji, juróom-ñetti doomu aadama ñoo amee mbas mi si 1568 test yi nga xam ne def nañ ko. Ñaañi nag ay cas contact lañ, di rek ay jege ñaale way tawat yi. 26 di ay cas communautaire, te mooy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te xamuñu fu ñu ko jëlee. 126 wér nañ bis ni ki tey, kenn faatuwul ci mbas mi. Ñetti doomu aadama nag ñoo lott ba nekk Sowétas. Fi may àddoo, 377 ñoo des ca lalu hôpital ya, ñuy rek toppatoo seen wérgu yaram. Lu ñeel vaccin yi nag, gouvernement bu Espagne daal dina may rek lii di sénégalais yi lu ëpp 300 000 doosu vaccin Johnson and Johnson. Ñu jaarale ko nag ci kuréel gii di UNICEF. Ñoom nag lenn lañ ci namm te rek muy jàppale Sénégal ci campagne nationale de vaccination bi. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci ab communiqué bu nekk foofee ci Agence de presse sénégalaise. Ñu jeexal ak boutiquier bi di Abdoulaye Ba, ñu daal di ko rek faatoon foofee ca Gabon. Moom nag xam nañ ki ko faat, ndax bu wuyoo ci turu Stéphane Endazoku, toll ci 32 at moo ko faat. Moom nag mu ngi En garde à vue, ndax li ñu ko jàppee foofu ca Carrefour Ousseyn dafa daal di rek dëggal li nga xam ne moom la enquêteurs yi wax. Ci 32 at moo ko faat, ndax nee na dafa demoon ca boutique ba doon jënd lii di tablette de chocolat. Bi mu duggee nag, gisu fa kenn, mu daal di rek foog ne kenn nekku fa. Ca noonee la bëgg a jubalee ca tiroir ya ngir bëgg jël ca xaalis, waaye borom boutique bi di Abdoulaye Ba moom daal di génn. Comme waa ji nag yoroon na paaka, si noonee la ko daal di jamee ba mu faatu. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci tënkum xibaar. Ñu jaajëfal leen ci seen teewlu, dig leen taje ëllëg incha Allah, ndëgëm soob na Yàlla. Wax leen ne leen woy leen di topp suñuy xibaar ci Sénégal 5 TV. Bu leen di fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi, ndax mooy tax ngeen di am suñu xibaar ci saasi. Jërë ngeen jëf.